Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci xibaar yi digg bëccëg yi bàyyeekoo QTV ak Q Radio. Bëccëgub tey bi ngeen di si ànd ak Xadijatu Koli, ñu seeti bopp xibaar yi. Banxaas bi saytu lu aju ci mbiru fayub lempo bi, ñoom naka ñoo am seen ñeenteelu ndaje buñ dee def at mu jot pour delloo njukkal compagnie yu dee fay lempo. Atub ren bi naka jox nañ Qcell ab cadeau, ñu wax ne naka ñoom ñoo doon GSM compagnie bu gën a jiitu bu ñëwee naka ci fayub lempo gi. Comité bu néegu député bi taxawal pour ñu saytu banxaasu nguur yi lu aju ci wàllub kopparub liggéey bi ak seen doxalinub liggéey bi, ñoom naka dalal nañ ministre bu ñu dénk wàllu wér-gu-yaram bi ci biir réewu Gambie bi. Ci gestu gu ñu def, wax nañ ne naka li war a toll si 6 million ci xaalis dalasi boobu la ministre bi naka dugal ci naka sudul noonu. Mbootaay bu ñu naan Single Mother Scheme, ñu doon ab banxaas bu taxaw pour jàppale jigéen ñoo xam ne dañu am doom te fekk amuñu jëkkër wala nekkuñu ak seen jëkkër yi, ñu leen di jàppale naka lu aju si feebarub xel ak i métier, jàppale leen naka ci nu ñoo jëriñee seen bopp. Mbokk yi, li doonoon bopp xibaar yi, ñu taxilu bu ñu dellu see yaatal xibaar yi fi jot a am ci bëccëgub tey bi. Gambia Revenue Authority, muy banqaas bi saytu lu aju ci mbiru fayub lemp bi ci biir réewu Gambie bi, si samedi bi ñoom nag ñoo ànd ak njiitub réew mi président Adama Barrow ak yeneen kilifa yu nekk di liggéey ci banqaasu nguur gi, ñu am naka seen ñeenteeli yoonum ndaje buñ dee def at mu jot pour delloo njukkal compagnie wala niti benn bopp yi dee fay naka lempo. Ci atub ren bi naka banqaasub Qcell bi boobu la ñu wax ne moo jiitu bu ñëwee naka si GSM compagnie yi dee fay lempo ci at bi. Moo tax naka ñu jox leen ndàmpaay atub 2021 bi ñu génn. Bii doon na yoon bu njëkk njiitu réew mi président Adama Barrow mu ngi teewlu si façon ndaje gu mel ni. Matuwaay bi mu jël rek pour rafetlu compagnie yoo xam ne naka dañ dee fay seen lempo gi ci waxtoom ak itamit di ko fay naka at mu jot. Ñeenteelu yoon bu ndaje bu kilifa yi def, dañu jël matuwaay bi pour gis ne rek ràññee nañ compagnie bu gën a fay lempo bu ñëwee naka ci atub 2021, te naka ñu jox leen ndàmpa pour gis ne naka rafetlu nañ tamit naka delloo leen njukkal ci matuwaay goo xam ne naka jël nañ ko di matal naka seen yelleef ci li ñu doon naka ab doomi réew ak itamit liggéey bu rafet koo xam ne naka ñu ngi ko def ci réew mi. Façon ndaje gu mel nii nag Gambie ñu ngi ko jëlee ci dëkk yi ci mel ni Rwanda sa foofu naka nit ñoo xam ne ñoo dee fay lampo lu war a toll naka si 16 at ci atub ren ji, at mu jot naka dañ leen dee jox ndàmpa. Sierra Leone tamit dañ ko dee def, dëkk yi ci mel ni ci Kenya, Tanzania ak yeneen dëkk yoo xam ne naka ñu ngi ci Afrique. Banxaas yoo xam ne nag ñoo dee taxawu ci lu aju ci wàllu fayub lempo bi, surtout ma su ñëwee si biir réewu Gambie bi, di banxaasu GRA bi, ñoom naka seenub liggéey lu mu doon naka mooy pour fayeku lempo gi ci biir réew mi. Gis ne naka teg nañ ko ci loxo nguur gi ngir ñu isi naka ab yokkute ci biir réewu Gambie bi. Lempo goo xam ne naka boobu lañ dee fayeku, koppar googu naka dañ koy delloowaat ci askan wi pour isi leen ab yokkute ci seen wàllu dund ak itamit si mbirub dëkkuwaaye. Te naka lii doon na mbir boo xam ne naka yàgg nañ di ko def ci biir réewu Gambie bi. Lii war a toll nag si 12 billion ci xaalis dalasi, loolu naka la banxaas bi jël ci lempo si atub 2021, ginnaaw sax ñu ngi jànkuwanteel mbasub coronavirus bi. Banxaas bi naka si jamono ji ñu ngi taxaw pour gis ne am nañ naka li war a toll si 13 billion ci xaalis dalasi si atub 2022 bi ñu nekk. Buñ ko xaymayee ak at bi ñu passé, mel na ne li war a toll naka si 6 billion ci xaalis dalasi. Te naka ci atub 2016 ñu ne li war a toll naka si 6 billion, loolu la ñuy jot a am. Banxaasub GRA bi si jamono ji nag ñoom ñu ngi taxaw temm pour gis ne nag at mu jot lu ñoo fayee ko ci lempo naka dafa gën a ëpp pour gis ne nag gën nañoo dooleel réew mi. Yankuba Dabo moom mu doon commissioner general ci banxaasub Gambia Revenue Authority bi, muy banxaasub GRA bi, ginnaaw doon gaaral kàddoom, wax na ne nag wéccite goo xam ne nag am nañ ko ci seen wàllub liggéey bi doon na mbir boo xam ne nag ñu ngi koo rafetlu, te ñoom nag ñu ngi jël matuwaay bi pour gis nag gën nañoo am seen yokkute. Mu ne si jamono ji nag mbiru fayakub lempo bi dañ koo jaarale nag ci digital way mi, maanaam ci buntu xarale, pour gis nag képp koo xam ne dangaa fay sa lempo bi rek danga koy jaarale ci sa mobile wala sax nga dugal ko nag ci machine bi. Bu boobaa nag mu ne dina doon mbir boo xam ne nag dafay ànd ak jub te dina gis nag ñëpp ñu register si. Mu ne lii nag dañ koy yóbbu ci banxaasu nguur gi, compagnie ak képp koo xam ne rek yaa ngi fay lempo ci biir réew mi, pour gis nag wàññi nañ la jafe-jafe gooy jànkuwanteel booy demee di fay say lempo.
Mamour Njie moom mu doon ministre bu ñu dénk wàllu koppar gi, ginnaaw doon gaaral kàddoom, mu ne ndaje gi naka gisee na ko ne ndaje gu am solo la te naka mbir la guy isi yokkute ci biir réew mi. Mu ne naka dafa am solo pour nguur gi naka bàyyi xel nit ñoo xam ne naka ñoo dee fay lempo. Mu continuer di wax ne kilifa yi si jamono ji naka ñoom ñu ngi lëkkaloo ak commissioner général bi pour gis naka defaraat nañ lu aju ci wàllu fayub lempo bi ngir gën see mën a am naka ab yokkute. Ba tey rek mu ne nguuru Gambie bi si jamono ji naka ñu ngi tëral ay sarta ak ay projet yoo xam ne naka ñu ngi ko liggéey ci biir réewu Gambie bi. Mu ne projet bu ci mel ni yoonub Hakalang bi, mu ne sa foofu naka li war a toll ci ay billion ci xaalisu dalasi lañ fa dugal, te loolu naka ñu ngi ko jëlee ci banxaasub GRA bi. Président Barrow moom ci làmmiñam mu ne fayub lempo doon na mbir goo xam ne naka mbir bu am solo la, te naka matuwaay goo xam ne naka kilifa yaa ngi koy jël, dinañ gis ne lépp loo xam ne rek mu ngi dugg ci wàllu fayub lempo bi dina doon mbir boo xam ne naka dafay ànd ak njub. Te naka mu ne mu ngi dig askan wi ne nguuram gi naka nañ gën a takk seen tànk tibéy pour gis ne doxalee nañ naka ci satt yoo xam ne tëral nañ ko si jamono joo xam ne naka commencé nañ seen beneen 5 at. Mu ne matuwaayub GRA gi doon na mbir boo xam ne naka lu baax la, te naka moom mu ngi koo dooleel, nguuram gi tamit nañ ci bootu. Mu ne mu ngi dig askan wi ne ay at ci kanam réew mi naka dina am weccite ku bari. Lucy M. Faye Jagne moom mu doon chairperson si banxaasu GRA Board of Director bi, moom jaajëfal na naka seen liggéeykat yi ci matuwaay goo xam ne naka jël nañ ko pour gis ne naka bàyyi nañ xel lu aju ci seen wàllub liggéey bi, tamit naka liggéey comme nañ ko séentoo ci ñoom. Ginnaaw bi ñu doon ndar keppal seenum ndaje bi, kilifa yi ñoom naka dajaloo nañ ànd ak kilifa yu nekk ci banxaasub GRA bi, ñu jox kado naka compagnie ñu wax ne ñoom ñoo jiitu naka bu ñëwee ci fayub lempo bi ci atum 2021. Bu ñëwee naka si GSM company, ñu ne naka banxaasub Qcell bi ñoom ñoo si jiitu, ñu jox ñooñu naka kado gi. Ñu ne it banxaasub Atlas bi ñoom naka ñoo jiitu bu ñëwee naka ci VAT. Bu ñëwee naka ci banxaasu public enterprise yi, ñu ne naka banxaasu GPA bi ñoom ñoo jiitu naka si fayub lempo bi. Jah Oil ñoom it am nañ ci kado gi, ñu ne ñoom ñoo doon naka oil marketing company goo xam ne naka ñoom it dañ dee fay lempo. Sa ndaje ba, ku ñu naan Mohamed Dia moom mu doon chairman ci banxaasub Q Group bi, Modou Sow moom mu teewal fa banxaasub Takaful Insurance Company bi. Ñii ñëpp naka jaajëfal nañ kilifa yi di wax ne naka ñu ngi fëgg seenu dënn di ndamoo naka kado goo xam ne naka am nañ ko, ne lii naka dañ koo rafetlu te naka mbir la goo xam ne dafay bokk ci taarix. Ginnaaw ba ñu nekkee naka di màggal bés bi nii, am nañ yaakaar ne yeneen buntum njula yoo xam ne naka joxuñ leen kado yi, ñoom naka nañ gën a ekkati seen bopp, jël naka seen matuwaay pour gis ne naka at mu jot dinañ fay seen lempo bi te fekk naka duñ si am benn téq-téq. Kilifa yu nekk di liggéey si ministre bu ñu dénk wàllu wér-gu-yaram bi ci biir réewu Gambie bi, si altine bi ñoom ñoo teewlu ci kanamu comité bu néegu député bi taxawal pour ñu saytu banxaasub nguur gi lu aju naka ci koppar gu ñuy defandikoo si seen wàllu liggéey bi. Ci ndaje goo xam ne naka def nañ ko ci altine bi, kilifa yi naka ci gestu gu ñu def wax nañ ne naka li war a toll si 6 million ci xaalis si dalasi moom la ministre bi dugal ci naka su dul noonu si jamono joo xam ne naka ñu ngi doon jënd ay garab sa bitim réew di ko asi si biir réew mi pour jàppale askan wi lu aju ci mbasub coronavirus bi. Ci gëstu goo xam ne naka kilifa yi def nañ ko, wone na ne ministre bi naka am na ci yenn kayit yoo xam ne naka génnee wuñ ko, te kayit yooyu naka mu ngi war a matu ci garab yoo xam ne naka jëndee nañ ko sa bitim réew. Matuwaay gi naka tax na banxaas goo xam ne naka ñooy seetu wàllu gëstu gi ñu gis ne naka li war a toll si 6 million ci xaalis dalasi moo jot a réer, wala sax mu doon koppar goo xam ne naka dañ ko dugal ci garab yoo xam ne amalu réew mi benn njëriñ. Finance and Public Account Committee bi mu doon comité goo xam ne néegu député baa ko taxawal pour ñu saytu naka lu aju ci banxaas yu nekk di liggéey ci banxaasu nguur gi, pour gëstu naka lu aju ci seen wàllu koppar gi ak doxalinu liggéey bi. Si jamono ji naka ñoom ñu ngi teewal ministre boo xam ne naka ñooy saytu wàllu wér-gu-yaram bi ci biir réewu Gambie bi, ñuy gëstu naka lu aju ci koppar goo xam ne naka jëfandikoo nañ ko pour xeex la réew mi naka ci mbasub coronavirus bi mu xewoon ci atub 2020. Ci gëstu gi kilifa yi def, wax nañ ne naka ministre bi saytu wàllu wér-gu-yaram bi ñoom jël nañ koppar gi wala toll si 6 million ñu tasaare ko ci naka sudul noonu, dugal ko naka ci mbir goo xam ne amul benn njëriñ. Alaaji Mbow moom moo yore woon làmmiñu comité bi. Ki nga xam ne naka mooy Mouhamadou Lamine Jaiteh moom moo doon naka permanent secretary si ministre bi dénk wàllu wér-gu-yaram bi ci biir réew mi, moom moo fa teewaloon naka waa wér-gu-yaram bi. Gëstu goo xam ne naka def nañ ko, wax nañ ne naka doon na mbir boo xam ne ñoom ñu ngi yéemu ndax naka koppar gu bari naka la ñu tasaare. Am na ci yenn garab yoo xam ne naka ñu ngi ko bayeekoo sa Guinée Bissau, am na ci yenn yoo xam ne naka dañ ko jënd te fekk naka amalu réew mi benn njëriñ. Ñu ne tamit am na ci benn boo xam ne naka nguurub Madagascar gi ñoom ñoo ko maye, te koppar gi yëpp naka buñ ko bàyyee xel dina war a ëpp luy toll naka si 2 million ci xaalis si dalasi. Ñu ne naka koppar yoo xam ne fay nañ ko si jëndub garab yooyu noonu yëpp doon na mbir boo xam ne naka amul benn njëriñ.
Ndax naka jotuñu ko wala sax gisuñu naka garab yoole. Alaaji Mbow moom mu bàyyeekoo si comité bi laaj na naka Lamin Jaiteh pour naka mu leeral koppar googu naka si luñ ko dugal ak itamit garab yooyu naka ci fu mu jaar. Mu ne tamit ministre bu ñu dénk wàllu wér-gu-yaram bi am na ci laajte yoo xam ne naka daf ko war a tontu jëmale ko naka ci mbir yoo xam ne ñu ngi ko gestu, ndax naka ñu ne koppar gi war a toll naka si 28 million ci xaalis dalasi doon na koppar yoo xam ne naka si jamono ji gisuñu ko, wala sax garab yoo xam ne naka dañ ko ko jëndee, garab yooyu naka egsi angul ci réew mi. Comité bi ñoom naka nañ continuer gestu gu ñu nekk di def jëmale ko naka ci koppar gu réew mi jëfandikoo ci mbasub coronavirus bi. Comité bi ñoom naka nañ continuer seen gestu gu ñu nekk di def jëmale ko ci koppar gu ñu dugal ci xeexu mbasub coronavirus bi, te am nañ yaakaar ne naka seen liggéey bi nañ ko ndar keppal bu ñu dajee waatee ci alxames bi. Mbootaay bu ñu naan Single Mother Scheme ñoom nag dañuy taxaw pour jàppale jigéen ñi lu aju ci feebaru xel ak itamit nu ñoo mën a taxawoo seen bopp pour gis naka am nañ fu ñoo jàppandiko. Mbootaay bi ñoom naka doon nañ mbootaay goo xam ne naka dañoo jàppale jigéen ñoo xam ne naka dañu am doom te fekk nekkuñu ak seen jëkkër yi. Single Mother Scheme moom doon na ab mbootaay goo xam ne nag jigéen ñu nekkul ak seenub jëkkër te ñu am ay doom, ñoom naka ñoo ko sos, ñu sos ko naka si weeru april atub 2020. Matuwaay bi ñu jël ko rek pour taxawu jigéen ñu am doom te fekk naka amuñu jëkkër wala nekkuñu ak seenub jëkkër yi, pour gis naka jigéen yi taxawu nañ leen luy aju naka ci seen wàllu xel ak itamit taxawu leen naka seen wàllu dund ak itamit won leen matuwaay goo xam ne naka yooyu lañ war a jël pour am dund gu baax ak seenub doom yi. Fatoumata Jammeh moom mu taxawal mbootaay gi wax na ne naka mbootaayam gi li war a toll naka si 46 yaay yoo xam ne naka nekkuñu ak seen jëkkër si jamono ji naka ñoo jot a jaar si seenu programme yoo xam ne naka ñu ngi ko nekk di def, te programme bi naka dañ leen di jàngal lu aju naka ci feebarub xel ak itamit nu ñoo mën a taxawoo seen bopp. Madame Jammeh mu continuer di wax ne yokkute goo xam ne naka am na ko ci wàllu liggéeyam mooy ne naka mbootaayam gi daf ko register pour taxawu naka jigéen ñi, yokk leen xam-xam, jaarale leen naka ci yoon goo xam ne duñ ko rëccoo. Mu ne naka matuwaay goo xam ne naka jël na ko mu ngi cee lëkkaloo ak kilifa yi pour gis naka taxawu nañ jigéen ñi ñoo xam ne naka ñoo nekk ci biir réew mi, ndax ñu mën a dugg nag, ndax ñu bañ a dugg naka si mbirum njuuj njaaj. Mata Mendy moom mu yëngu si wàllu massage doon koo xam ne naka ab yaay la, ginnaaw doon gaaral kàddu wax ne naka si jamono ji moom gëm na boppam te naka mun na moo taxawal boppam si njàng goo xam ne naka ja am na ko jaarale ko ci mbootaay gi. Mu ne moom naka doon na koo xam ne dañ ko jàngal ci train yoo xam ne naka mbootaay bi ñu ngi ko joxe, te si jamono ji moom daf dee def massage te loolu naka liggéey la goo xam ne bëgg na ko torop te daf ko dee def. Mu ne mbootaay gi naka daf ko yokk xam-xam te naka mu ngi cee sant Yàlla ndax si jamono ji mu ngi am njulaab boppam. Bintu Ngom moom mu doon naka ab makeup artist, maanaam muy def naka lu aju ci wàllu makeup, moom it mu doon naka ab yaay ginnaaw doon gaaral kàddoom. Mu ne mbootaay bi naka daf dee jàppale jigéen ñi pour ñu taxaw seen bopp, moom seen bopp, wóolu seen bopp. Mu ne te naka mbootaay bi tamit daf dee ubbil buntu yu rëy si jigéen ñi. Mu ne moom naka dafa jàng lu aju ci wàllu makeup bu ñëwee naka ci projet bu mbootaay bi dee joxe. Mu ne te si jamono ji loolu naka mu ngi ko isil ab yokkuteem ci dundam ndax naka mu ngi see taxawu boppam di si taxawu naka doomam bi. Mu ne si jamono ji sax man bu ma demutee liggéey nit ñi dañ ma dee fekk ba suma kër ma leen di make up. Mu ne dama dee defar nails ak i xef te loolu daf ma dee isil naka ab koom-koom. Mu ne matuwaay gi naka man maa ngi ko rafetlu, di rafetlu naka mbootaay gi seen taxawaay bi. Fatoumata Jammeh moom mu taxawal mbootaay bi wax na ne naka mu ngi ñaax askan wi, banxaasu nit yi benn bopp yi ak mbootaay yi pour naka ñu ñëw lëkkaloo ak ñoom jàppale naka jigéen ñoo xam ne ñu ngi amee seen doom te fekk nekkuñoo ak góor. Mu ne ndax naka ñi dañ leen war a taxaw lu aju seen wàllu feebarub xel, jàppale leen ci wàllu koom-koom, nu ñoo taxawoo seen bopp ak itamit nu ñoo yëngatoo ci askan wi. Banxaas bu ñu naan Aida's Idea ñoom ñoo def naka seen graduation ci fan yi ñu passé. Ndaw yoo xam ne naka ñoo fa nekkoon di jàng, ñoom ndar keppal nañ seen 2 atu jàng buñ doon def naka jëmale ko si wàllu métier ñaw gi. Bii naka doon na graduation bu njëkk boo xam ne naka Aida's Idea Fashion and Designing Training Institution ñu ngi ko def. Matuwaay bi naka ñu jël ko pour gis naka yokk nañ xam-xam jigéen ñi ak ndaw ñi ci dooleel goo xam ne naka ñu ngi leen ko fas yéene def mu jëmee naka ci wàllu métier, surtout ma naka bu ñëwee ci wàllu ñaw ak i dog. Li war a toll naka si 13 ndaw ñoom ñooy ndar keppal seen 2 atum njàng goo xam ne naka ñu ngi ko def mu aju naka ci wàllum ñaw ak i design. Ndaje ga naka kilifa yoo xam ne ñoo nekk ci biir réew mi dajaloo nañ fa ak it nit ñi nga xam ne naka ñoo yëngu ci wàllu métier.
Aida Seen Konte moom banxaas bi mu ne mu ngi jaajëfal àndandoo mi ci matuwaay goo xam ne naka jël nañ ko pour yegsi fii ñu yegsi. Mu ne moom nag am na mbégte ak kontaante ci bésub tey jii, ndax naka bés bi yéene la woon boo xam ne naka moom daf ko amoon te alhamdulillah Yàlla sottil na ko. Mu ne mu ngi ñaan Yàlla naka pour yu mu may ko ab yokkute. Mu ne moom naka doon na koo xam ne mu ngi bàyyi xel naka lu aju ci wàllum ndaw ñi, te naka dafa bugg a ndaw ñi ñu taxawu seen bopp, moomee seen bopp. Mu ne naka mu ngi jaajëfal ñëpp ci matuwaay goo xam ne naka jël nañ ko. Mu ne mbootaay bi nag dañ ko ubbi pour gis ne jàppale nañ ndaw ñi lu aju naka si wàllum ñaw, nu ñoo dogee ak itamit nu ñoo mën a ñawee naka lu aju ci mbir bi yére. Mu ne naka njàng gi wala sax xam-xam gi nga xam ne ñu ngi koo jox ndaw ñi dina leen jàppale naka pour ñu taxaw seen bopp ëllëg. Mu ne maa ngi jaajëfal ñëpp ñu ma jàppale ci yoon wi ma jël. Banxaas bi naka si jamono ji am nañ yaakaar ne dinañ jege na jàngal ay ndaw luy aju naka ci seen wàllu métier gi. Chan Mendy moom mu doon principal ci banxaasub Aida's Idea Fashion and Designing Institution, moom naka mu ngi jaajëfal ndaw ñi ci matuwaay goo xam ne naka jël nañ ko pour mottali seenub jàng bi. Mu ne mu ngi leen di ñaax naka pour ñu fas jom, ndax nit ñu bari ñoo soxla lii naka amuñu ko. Claudiana Ecole moom mu doon ministre bu ñu dénk wàllum njàngub digg bi ak njàngub kaw bi, moom mu ne naka dafa am solo pour ndaw mu taxawoo boppam, gis ne naka am na loo xam ne naka daf koy njëriñ ëllëg. Mu ne mbir mi du dem school rek, waaye tamit boo mëntee dem school mun ngaa jàppandeku naka si mbirum métier gi. Ñeneen ñoo xam ne tamit gaaral nañ fa seen kàddu, ñoom naka jaajëfal nañ ndaw ñoo xam ne naka ñoo mot a mottali seenum jàng mi, di rafetlu naka matuwaay goo xam ne naka jël nañ ko. Ñu ne am nañ yaakaar ne naka bu ñu génnee ci fii nañ mën a taxawu seen bopp, duñu dugal seen loxo si mbirum njuuj njaaj, te métier goo xam ne naka jàng nañ ko dina leen isil naka ab njëriñu ëllëg. Aïssatou Camara moom mu bokk si ndaw yi jeexal seenum njàng bi jaajëfal na kilifa yi ak Aida's Idea ci matuwaay goo xam ne naka jël nañ ko pour taxawu leen ci seen njàngum métier gi. Sa ndaje bi naka def nañ fa lu aju naka ci wàllu fashion show pour wane naka graduate si yére yoo xam ne naka jot nañ ko faa ñaw, ak itamit wane naka yenn mbir yoo xam ne naka banxaas bi daf ko dee def, te loolu naka bokk na ci pour gis ne naka jël nañ mbalit def ko naka ab ñaw. Bi wane na ñoom ndar keppal ne njàng guñ doon def si juróom 2 at, te naka am nañu xam-xam gu màcc goo xam ne naka nañ ko mën a taxawoo seen bopp. Bii naka doon na yoon bu njëkk waa Ñaakoy ñu ngi am naka façon ndajewub aada ak i cosaan gu mel nii, ñuy wane naka lekkub aada ak i cosaan yoo xam ne naka seenu maam yi dañ ko daan dundee. Sa ndaje ba naka def nañ fa ay foxub aada yu bokkul, tamit naka togg nañ fa ay lekk aada ak i cosaan yi. Matuwaay bi naka ñu jël ko rek pour gëstu lu aju ci wàllub aada gi, gis ne naka won nañ ndaw ñi ak i tuut tànk yi lu aju naka ci wàllub lekkub aada gi ak cosaan gi, pour xamal leen ne lu ñoo jaay naka ci supermarket bi, lu ñoo lekk naka wala lu ñoo toggal suñu bopp naka moo ko gën. Sa ndaje ga naka mbirub aada ak i cosaan naka lañ fa wone, togg fa ay toggub aada ak cosaan, tamit naka wone matuwaay goo xam ne naka waaye mun na koo jël jaarale ko naka ci reen yi ba nga xam ne naka dina am ab wér-gu-yaramam te fekk naka duy dugg ci fajub tubaab gi. Sa ndaje ga naka togg nañ fa ay toggub aada ak cosaan, ñu ëmb ko naka ci làkkub soose gi, ñu togg fa naka togg yu ñu naan juka, sato, futo ni njambo, suuso kunkuto, jamba fuyankalo, findi fowo, soso woro ak yeneen ak yeneen yoo xam ne naka togg nañ ko fa. Matuwaay bi ñu jël ko rek pour won seen ndaw ñi lu aju naka ci wàllub aada gi ak cosaan gi, te naka xob, dugub ak mboq yoo xam ne naka yooyu lañ dee bay, mu bokk si tamit ak ñambi yooyu naka lañ jël pour defar naka lekk yi nii. Findi bi naka umpale wuñ ne buñ ko toggee ci réew mi si bool lañ ko dee def, waaye ñoom naka dañ ko def naka ci ay leket, ñu tuppee ko naka ci mbirub aada gi ak cosaan gi. Matuwaay bi ñu jël ko ci ngëm-ngëm gu ñu am ne lekk gi naka foofu la moo gën a barke, tamit naka dina la jàppale bu fekkee ne naka mu ngi tàng, dina la isil tamit ab wér-gu-yaram ci sa wàllub dund gi. May Ahmed Fati moom mu bàyyeekoo si dëkkub Ñaakoy Kerewaan bi, moom moo fa nekkoon naka ganu ndaje gi. Ginnaaw doon gaaral kàddoom, wax ne naka rafetlu na matuwaay goo xam ne naka waa dëkk bi jël nañ ko pour wane naka lu aju ci wàllub aada ak cosaan gi. Madindi Njawne moom mu doon koo xam ne naka moo jiite jigéen ñi sa foofu, ginnaaw doon gaaral kàddoom, wax na naka yenn lekk yoo xam ne defar nañ ko fa. Mu ne ñun naka dañu bugg a isiwaat lu aju ci wàllub aada gi ak cosaan gi, wan suñu góor yi ak suñu ndaw ñi ne dañu war a lëkkaloo doon benn, lépp loo xam ne rek ñu ngi koo def ñu def ko benn. Mu ne naka dañu bëgg a Mu ne bu njëkk ba boo xoolee góor ñi naka ñoo yore woon mbirub dépense gi. Mu ne waaye naka jigéen ñi léegi ñoo yore seenub kër yi. Mu ne yëpp doon na mbir boo xam ne dañ ci war a delluwaat, ndax naka loo xam ne la suñu maam yi loolu lañ daan def.
May Faati moom mu continué di wax ne lekk yoo xam ne naka gis na ko fa doon na naka mbirub aada ak cosaan, ndax naka suñu maam yi ñoo ko daan jëfandikoo. Mu ne lii naka bokk na ci mbir yuy indi ab yokkute bu ñëwee ci wàllub koom-koom gi, ndax duñu jënd dara bàyyeekoo naka sa bitim réew. Ibrahima Jaabi moom mu bokk naka si ñu oote ndaje bi, moom mu bàyyeekoo naka sa dëkkub UK bi pour ñëw bokk si ndaje bi, wax nañu naka matuwaay goo xam ne ñoom ñu ngi ko am pour gis ne naka indi nañ ab yokkute ci lekkub aada geeg cosaan gi. Mu ne lii nag matuwaay la goo xam ne ñoom ñu ngi ko rafetlu te naka nañ ko dooleel. Sambu Janjuwara moom mu bokk ci toggkat yi, mu ne ñoom naka ba ñu nekkee woon ay xale dañ daan gis naka seeni yaay ñuy togg façon togg yi. Mu ne bu ñoo togg naka lu mel ni soos, soble lañ faa def, kaane ak xorom, te lekk gi naka dafay baax, dafay am qualité te naka du leen isil benn feebar. Mu ne tey naka ñu bari ñoo xam ne naka ñu ngi togg, dangaa gis ne naka ay lekk yoo xam ne naka yooyu lañ fay def moo ñoo isil naka feebar yu bari. Bés bu ñu jàpp naka pour def si bésub ndaje aada ak cosaan bi, li war a toll naka si 21 lekk aada ak cosaan yu bokkul façon yooyu naka lañ fa def. Am na yaakaar ne ndaje goo xam ne naka defoon nañ ko si njeexantalu semaine bi dina doon mbir boo xam ne naka dañ koy continuer di def at mu jot pour won seenub doom yi ak seenub sët yi dund yoo xam ne naka seenu maam yi dañ ko daan dundee. Mbokk yi, xibaar yi lañ leen fi amaloon ci bëccëgub tey bi. Yaatal yi ngeen des doon ànd ak Xadijatu Koli, di leen jaajëfal ci ànd bi, di ñaan Yàlla mu may ñu ñeendoog jàmm. Jërë ngeen jëf ci topp bi, wasalaam.